Alxuraan moo ne fa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. Waaye xam nga ne kenn du fàtte Serigne Abdou Lahad, kenn du ko fàtte mukk ci àdduna. Kenn du fàtte it Serigne Souhaïbou, kenn du fàtte it Serigne Saliou Mbacké, waaye kenn du fàtte it seen way juru ya, ba ca seeni maam, ba ca seeni maamaat, kenn du leen fàtte mukk. Waaye alxuraan moo ne fa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin, nañuy fàttali ko, ndax fàttali ko day jëriñ ab jullit. Kon war na ñuy fàttali ko bu baax ci jamono ju ne, rawatina jamono yii, ndax ñoo xam ne soo leen fàttalikoo, lan ngay fàttaliku? Ragal Yàlla. Ak ragal Yàlla rek ngay fàttaliku, ak nangoo jaamu Yàlla, ak bëgg Yàlla, sa lépp nga jox ko Yàlla. Ku fàttaliku loola ngay fàttaliku, te loolu baax baax na waxtu wu ne, waaye waxtu wii nu nekk nag la gën a baax, ndax jamono dafay bëgg a rëccaat. Jamono am na fu mu àggoon, Sëriñ Abdou Lahad delloo siwaat ko, ndax jamono ku ne xam na ne demoon nañ ba nit ñëpp bew, kenn xamatul dara, kenn mënatul dara. Sëriñ Abdou Lahad dellu siwaat di jëmmi Sëriñ Touba. Sëriñ Abdou Khadir Mbacké moom Cheikh Ahmad Bamba yaakaari jaam ñi waxoon na ko. Sëriñ Abdou Khadir waxoon na ko, nee na woon tur wi nga xam ne Sëriñ Moustapha Mbacké mu Sëriñ Bassirou moo ko njëkk a wooxee Sëriñ Abdou Lahad, xanaa Yàllaa ko ko wax loo, waaye xamu ko, waaye ni mu ko waxee de ni la amee. Loolu Sëriñ Abdou Khadir a ko waxoon, ndax Sëriñ Moustapha Bassirou moo njëkk a wooye Sëriñ Abdou Lahad Sëriñ Touba Sëriñ Abdou Lahad. Loolu Sëriñ Moustapha Bassirou moo ko ko njëkk a wooye Sëriñ Touba Sëriñ Abdou Lahad, moo ko ko njëkk a wooye. Sëriñ Abdou Khadir nag ne tur woowu Sëriñ Moustapha Bassirou Yàllaa ko ko wax loo mu wax ko sax, waaye taxul mu xam ko. Nee na Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Abdou Khadir ne, Sëriñ Abdou Khadir mu Sëriñ Touba ne Sëriñ Abdou Lahad bi muy ñëw jamono daa tasanteeg Sëriñ Touba waroon a dellu si jamono, daa tasanteeg Sëriñ Touba war a dellu si jamono. Bi Sëriñ Abdou Khadir ñëwee nag, bi Sëriñ Abdou Lahad ñëwee nag, Sëriñ Touba ñëw dugg ci biir Sëriñ Abdou Lahad, muy Sëriñ Abdou Lahad ba noppi di ci Sëriñ Touba. Loolu Sëriñ Abdou Khadir a ko wax. Mu ne nag Sëriñ Moustapha Bassirou mi ko jëkk a woote wax woowu tur, xamu ko sax, xamul baatin bi, xamul la tax mu wax ko, dañ ko ko wax loo rek, waaye fekk na noonu mu ko waxee nag ne la ko Yàlla dogale. Waaw, kon da doon jëmmi Serigne Touba ba noppi nag di jëmmi Sëriñ Abdou Lahad, ndax Sëriñ Touba moo ñëw dugg ci biiram. Fii du am amoon kenn mësu koo am ci àdduna, dogu gam amoon ci bëgg lu baax mu jaral ko lu ne, kenn mësu koo am, mës ta dellu gannaaw. Wax nañu wax am na bis fii muy wax naan nit ñi soow di wax de dañoo xamul ne gaynde goo xam ne dafa mar wuti déeg ba, ndax mbott ya na ca déeg ba di soow danañ tee gaynde ga naani. Kooku Sëñ Abdou Lahad, sëñ bi kooku kenn xamul lu mu. Kon wax naa ak nit ñi ba tey, waxam ju ne téere la bu bésab tey ji, waxam ju nekk téere la. Bu masaane asalaamaaleykum, amul murit, amul xaadir, amul tiijaan, nit ñëpp ay def cell, kenn ku ne da ngay yaru di déglu waxi Sëñ Abdou Lahad ni mu doon waxe ci alxuraan. Nit mën naa mokkal alxuraan ba sonn, waaye xam nga ne ni Sëñ Abdou Lahad doon def alxuraan kenn mënu ko. Mën nga cee xamee ne day boroom alxuraan la Sëñ Tuubaa ne woon alxuraan maa ko moom, te bàyyab sama sëriñ la ko waxoon, Maam Ndiasse Cissé mi jur Sëñ Mor Mbaye Cissé la Sëñ Tuubaa waxoon ne ko bi mu ñëwee Touba gii jaayante jébbulu, ndax Touba la jébbulu moom Maam Ndiasse bàyyab Sëñ Mor Mbaye Cissé. Bi Sëñ Tuubaa di gor Touba ci la jébbulu ñëw fekk fi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko Ndiasse, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko noo def ci téereb sama borom bi? Mu ne ko daa koo man lool Mbàkke, ba defee ne ku dul man maa la ko dàq. Waaw, loolu la ko Sëñ Ndiasse wax Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko Ndiasse, buñ jullee gee ba noppi nga ñëw waxal ma ko. Bañ jullee gee ba guddi gi xaw a sori, Sëñ Tuubaa woo Maam Ndiasse mu ñëw. Sëñ Tuubaa toog ci ab tóoj, Maam Ndiasse si di tari alxuraan fii ci Touba, di wër Sëñ Tuubaa di tari alxuraan, di ko wër ba wàcce. Sëñ Tuubaa ne ko Ndiasse, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man nga alxuraan lool de, waaye da nga koo moomut. Ndiasse, man nga alxuraan waaye moomoo ko de. Nit nag lu mu moomul du ca mën a jariñu, du ca mën a jariñe. Nit lu mu moomul du ca mën a jariñu, du ca mën a jariñe. Soo ma saa bind kaamil noo koy def? Maam Ndiasse ne ko man su ma bindee kaamil alxuraan rek lay dunde, dama koy jaay, dama koy wecc ko ñetti dërëm laa koy wecc ko, jëndaat ca kayit gu ma war a binde, jënd ca ab dund, wut ca koddaay, tàmbaliwaat di bind. Dund ba balaa jee kaamil dana àgg, ma wecc ko waat ko ci 300, ñetti dërëm, wutaat ci dund. Alxuraan laay dunde. Sëñ Tuubaa ne ko demal bind ab kaamil yót ma. Maam Ndiasse delluwaat aafe, booba ña nga aafe ñooñi ci wetu Kébémer, mu bind fa alxuraan ba mu àgg, mu dellu si waat Tuubaa, ñëw jox ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa yëkkati kaamil bi déglu ko. Sëñ Tuubaa boo ko masaa jox alxuraan da koy déglu, su ko dégloo bu ca dara sikkee da ko naan daraa ma metti, nanga moo may metti. Xam nga ne am na kaamil bu ñu ko joxoon, ba mu ko yëkkatee déglu ko, kaamil ba moo ne ko fa fariixun kasabtum ja ca Bàqara sàdd ak saat ga sa daal ga moo dikkut, moo manqué ci man. Fa fariixun kasabtum ca Bàqara sàdd ga moo ñëwut. Loolu la ko alxuraan wax. Mu ne nañ ko seet delloo ko ci moom. Su ma saa bu alxuraan bu ko dégloo rek Alxuraan koy wax lu koy metti, su ko dara metti wut mu ne ko wér naa, dara jotuma. Ba mu dégloo kaamilu Maam Njaase ba, kaamil ba ne ko wér naa de, dara jotuma. Mu ne ko ah Njaase day, kaamil bi nee na dara jotu ko, wér na. Ana wet googee nga féete nag, kan moo la fa gën a jege ci sama fere yi? Fere yi nag bu la ko Sëñ Tuubaa masaa wax, seex si la la wax, seexam su mag si, kan moo la ci gën a jege? Maam Njaase ne ko sëñ Masamba Jóob Saam moo ma fa gën a jege. Sëñ Masamba Jóob Saam. Sëñ Tuubaa dal di bind leetar, dal di nuyu sëñ Masamba Jóob Saam, dal di koy joxi ndigal ne ko teralal ma Njaase moom yi. Dal di koy lem jox ko ko, ne ko demal sëñ Masamba Jóob Saam nga jox ko kaamil bi te jox ko loolu ma bind. Maam Njaase dal di dem. Ba mu demee nuyoo sëñ Masamba Jóob Saam, dal di koy jox kaamilu alxuraan bi, dal di yëkkati it bataaxel bu sëñ Tuubaa bi dal di koy jox. Mu jàng ko ba noppi dal di koy denc, dem ubbi gaalam, wàññi 500 dërëm ci xaalisu ngordo, dal di koy jox Maam Njaase. Yëkkatiwaat kaamil bi ne ko kaamil bi nag alxuraan ak li muy bari lépp du yeewu ma ko dara, mayaat naa la ko. Ñaari baat yi sëñ Tuubaa bind mu jëm si ci man moo ma gënal alxuraan bi ak li muy bari, du yeewu ma ko dara.
Waaw. براز من يبارز المنتقم البارز من براز من بارزني براز من يبارز المنتقم البارز من إذا طلبت من إلهي جلبا، إذا طلبت من إلهي جلبا، وإن صرفت بالإله جلبا، لي جاد بتوحيد ربي الأحد، مزداد لي بقل هو الله أحد.
Addi sëñ Massamba Diop.
له مدادي وقلامي في الهدى، وأبدا لست ألاقي من هدى. صل الذي يبارز الله الجليل، صل سليل فوقه كل سليل، يا من يرى خير الإله ربا وخير أفضل الورى محبا. نزع من صدرك ربي نورا، كن بالمنير طالبا منيرا. للنور قد وجهت عند الظلمات، مدحا كفاني الهدى والصدمات، مدح رسول الله صلى الله عليه في الآل ومن والاه.
Maam Njaase dellu siwaat Tuubaa, fekk fi sa Xaadimu Rasuul yaakaari jaam ñi. Nuyoowaat sëñ Tuubaa ne ko dem nga ba ñëw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko gis nga Masamba Jóob Saam? Mu ne ko gis naa ko moos Mbàkke. Mu ne ko waaw kay, na ngeen def? Nga moom day jox na ma 500 dërëm ci xaalisu ngordu, delloowaat na ma téere bi it, ne may na ma ko. Nee na ñaari baat yi nga bind mu jëm ci moom moo ko gënal alxuraan ak li muy bari lépp, du yewu ko dara. Sëñ Tuubaa ne ko waaw kay Njaase, la ma la waxoon ne la alxuraan mën nga ko waaye moomoo ko, moom laa la doon won. Daje nga ak boroom. Loo xam ne soo ko mësaa bind ñettu dërëm nga koy wecci ko, tey nga am ci 500 dërëm ba noppi ñu delloo la waat sab kaamil may la ko, daje nga ak boroom. Kon daje nga ak boroom nag. Waaye Njaase, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko defal nañ la ci kanam tuuti loo xam ne soo ko yàqul di ca jariñu, di ca jariñe. Soo ko yàqul, fekk sëñ Masamba Mbàkke nga fa. Sëñ Masamba daal di tontu sëñ Tuubaa ne ko ah moom kay Mbàkke du ko mën a yàq. Du ko mën a yàq de Mbàkke. Mu ne ko waaw kay, du ko yàq kay. Loola moo tax daara yi sëñ Mor barkeel. Loola moo may sëñ Mor Mbay Siise mu mel melokaan wi meloon. Foo gis lu ñu yéem sëñ ma dem mu baax ma. Moom sëñ Tuubaa moo waxoon sëñ Mor Mbay Siise ne ko foo gis lu ñu yéem sëñ Tuubaa ko fa def. Benn nga xam nam ko fa defee wala nga ñàkk koo xam. Waaye lu ñu yéem foo ko gis sëriñ bee. Sëñ ma dema ko waxoon sëñ Mor Mbay Siise. Loolu moom sama kanam la, maa ko teewe. Bisu ajjuma la woon, sëñ ma dem ñëw foofa. Ñëw ci sëñ Mor Mbay Siise, ñu julli tisbaar ba noppi. Sëñ Mor woo ma, jox ma ndigalal ma taal ataaya. Sëñ Mor tàmbali di waxtaan ak sëñ ma dem. Man may tàngal ataaya, waaye samay nopp moom amul kubéer. Ñuy wax ba mu yàgg, sëñ Mor ne ko man de sëñ bi am na lu ma bëggoon a laaj, su fekkee ne am naa ci ndigal. Su ma ci amee ndigal, am na lu ma bëggoon a laaj. Sëñ ma dem ni dënn ba mu yàgg, mu ne ko waaw waaw, am nga ci ndigal de. Sëñ Mor ne ko sa xam-xam bi laa la bëggoon a laaj ba xam man nga koo def ci doom joo jur wala doomi jàmbur juñ la jox ngir nga di ko jàngal. Sëñ ma dem ne dënn ba mu yàgg, mu ne ko déedéet, mënuma ko de. Li ma xam mënuma koo def ci sama doomi bopp ju ma jur, mënuma koo def ci doomi jàmbur juñ ma jox, ndax Sëriñ Tubaa ko def ci man. Sëñ Mor ne ko nu ko Sëriñ Tubaa defee ci yow? Mu ne ko ah, saayir si de mënees na la ko wax, baatin bi nag sëñ bi moo xam na mu ko defee. Saayir si de mooy di sama ndey ba ma ëmbee. Booba Sëriñ Tuubaa fii saayiram tollu, saayiram agsi wu fi. Daa yor baatinam rek di dox. Fees del. Yàlla dogal nag muy dox ba ñëw sama kër baay. Fekk mbubb mi mu sol xaw a fagg.
Mbubb mi sëñ Tuubaa sol xaw a fagg. Ne mu summi ko nag jox ko sama ndey di ko ko fóotloo. Ne sëñ Tuubaa nag kum nar a dimbale dalay jox ay teggiin. Kum nar a dimbale teggin la lay may. Ne sama ndey jël mbubbum sëñ Tuubaa moomee def ko ci ndab, yóbbu ko ci biir néegam, fóot ko ba mu àgg mu weer ko. Jël póotit ma di ko bëgg a tuuri, xelam weerante ne Ahmadu mii de ni mu baaxe, póotitam warumaa dem di ko tuur fa póotit yi nit ña. Dellu si waat waññi ko póotit mi, dugg biir néegam, waxi ab ruumam ba mu xóot, mu sotti ko ca, bàyyi ba mu ngiis mu maasale. Ba mbubb ma woowee, mu dem fekk fa sëñ Mor Yaasin Dem, bàyyim sëñ ma dem, sëñ Mor Yaasin Dem la tudd. Fa mu nekk moom sëñ Tuubaa, soxna si daal di sukk jox sëñ Tuubaa mbubb ma. Sëñ Tuubaa sol mbubb ma, mbubam njiit laay mi nekkoon ci biir yaramam, mu summi ko ci biir yaram bi ba taxañ ko génne ko, daal di koy jox soxna Aminta Ba, wajuru sëñ ma dem, ne ko mbubb mi na nga ko sol ba ba ngay am doom bu ko summi. Fekk booba ne mu daf ma ëmb. Daal dina gees sama baay ne ko doom ju góor la ëmb, su juddoo nañ ko tudde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ ma dem daal di ne ko nag mbubam sama ndey ma sëñ Bamba soloon te fekk booba ma nekk ci biiram mu ëmb ma, ci la ma sëñ Tuubaa solee xam-xam bi ma xam. Moo tax mënuma koo def ci doom ju ma jur, mënuma koo def ci sama doomi bopp juñ ma jox. Daal di ne ko 20 at képp bi ma ko amee, sama 20 at ci laa jot Alaaji Malik ak sëñ Mbàkke Buso. Ci laa leen jot ci xam-xam, ñama 20 at rek jot naa ñooñu. Ba mujj ma di leen jàngal. Sëñ Mor ne ko noo leen doon jàngale? Man damay déglu rek de, maa ngi xiim waaye damay déglu. Sëñ Mor ne ko noo leen doon jàngale? Mu ne ko ñoom de dañoo bëggutoon lu dul xam-xam. Téere yi ñu daan wut nag ak yi seeni taalibe daan wut di ca dàkk seen ak bëgg. Téere yooyu buñ ci mas di yër, di ko yër, di ko yër ba gis ca lu leen jaaxal, loolee leen jaaxal la ñuy bind yónnee ma ko. Suñ ko bindee yónnee ma ko, danaa ko bind, leeralal leen ko ba mu leer, te gisuma la ko jëkk, gisuma la ko mujj. Noonu laa leen doon jàngale, nde du ma tërale leen bind. Daal di cay teg nag ne ko xanaa xamoo ne lu ñuy yéem foo ko gis sëñ Tuubaa. Benn nag nga xam na mu ko fa defee wala ñu ñàkk koo xam. Daal di ne ko nag sama xam-xam bii nag ca la bokk ak barke ba ci kër sëñ Isaa Jenn la mu wax keroog. Ne ko sama xam-xam bii ca la bokk ak barke ba ci kër sëñ Isaa Jenn. Waaye da caa daal di am leneen lu mu ca teg. Sëñ ma dem daal di cay teg ne ko waaye nag yett de du maye ci li sëñ Tuubaa yor. Sëñ Mor ne ko yett, mu ne ko waaw. Ko yooyu yett de bëggoon nañ koo xam. Mu ne ko waaw, yett de du maye ci li sëñ Tuubaa yor dara moom. Mu ne ko yooyu yett yu mu? Mu ne ko gën fee baaxi bokk du may ci li sëñ bi yor. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko dàq fi alxuraan du may ci li sëñ bi yor. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko dàq fi xam-xam du may li sëñ bi yor. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko yett yooyu du may ci li sëñ Tuubaa yor de. Mu ne ko ana lu ciy maye nag? Mu ne ko roy Ibra Faal. Bëgg sëriñ Tuubaa rek ak liggéeyal ko. Ba bëgg sëriñ Tuubaa ak liggéeyal ko moo ciy maye. Kon nag kooku mooy Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaar jëm borom banaytu amri bil kitaabi wal hadiis habdan xadiman haisan minal xabiis. Yoonu murit lépp loo fi war a laaj sëriñ Tuubaa bind na ko bàyyi fi. Benn nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. Ndax boo ne yoon wi lu ko borom fondement nga nee na banaytu amri, banaytu tabaxe naa amri sama mbir gi bil kitaabi ci alxuraan wal hadiisu ak hadiisu rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, habdan di jaamab yàlla, xadiman di liggéeykatub rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, haisan minal xabiis, te lépp lu bon ma di ko muslu. Borom yaa man xafaa xan waalidi wa ummi wa man yuhibbuni bi xayri xammi. Xafaa fi'lu maal la, fi al ñett rek la, fi'lu maal, fi'lu damar, fi'lu mudaari'u. Addina ñetti fan la, démb ak tey ak suba. Démb wéy na, noo ngi ci tey, suba ak seegul. Loolooy fi al. Xafaa nag fi'lu maal la, yow mi nga xam ne jéggal nga. An waalidi sama baay muy sëñ Momar Anta Sali, wa ummi ak sama ndey di soxna Jaar, wa man yuhibbuni ak ku ma sopp bi xayri xam mi. Kon kan ndeke soxna Jaara Buso, sëñ Momar Anta Sali ak ku sopp Xaadimu Rasuul ñooy duggandoo àjjana. Yaa man afa an walidi wa ummi wa man yuhibbuni bi xayri xammi, ñooñu duñ gis njàqare. Borom lastu ajulu liltimaasi maarifa nakiratan kuntu wa sirtu maarifa. Xaadimu Rasuul nee na lastu ajulu liltimaasi maarifa, nee mosumaa jóg di wëndeelu ngir di sàkku ku ma xam. Kuntu nekkoon naa nakiratan di ku kenn xamul, sirtu mujj naa maarifa, ñëpp xam ma. Borom kansil kitaabu wal hadiis wal adab laa yarhu fillatun wala jamu sahab. Sama coffre-fort, sama magasin. Lan laa fay denc? Alxuraan ak Hadiisu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ak xam-xamu adab mooy teggin. Waaye laa jamu fi latun wala jamu saaf, mosuma dajale wurus ak xaalis def ko fi barab di ko fa denc. Borom aslih umuur yi wa umuura sahbi suma umuural muslimiina rabbi. Sëñ Tuubaa taxaw ci kanam Yàlla borom ne ko aslih, yéwénalal, umuur yi sama mbir, wa umuura sahbi ak mbir yi samay taalibe, suma umuural muslimiina rabbi. Soo ci jógee ku dib jullit nga yéwénal mbiram. Kon ku say mbir yéwén tey ak ëllëg, nga xam ko wala nga ñàkk koo xam, ki yéwénal mbir yi mooy Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Borom saliltu mahal muxtaari lillaahi muddatan wa sirtu xasiisa nafsi wa nasli wal ahli. Nee na saliltu mahal muxtaar, Sëñ Tuubaa ne maa laxas sama ndigg, takku ba dëgër, doon ko suufe, ànd ak yonent bi salaa salaam, topp ci moom di ko liggéeyal guddi ak bëccëg. Saliltu mahal muxtaari lillaahi, ngir jëmmi Yàlla rek, muddatan, muddatan, diir bu yàgg, wa sirtu xasiisa nafsi, waaye mujj naa sama jëmm tedd, wa nasli, sama ngir tedd, wal ahli, ku ma yaakaar tedd. Wa sirtu xasiisa nafsi wa nasli wal ahli. Kon kooku mooy Cheikh Ahmad Bamba, Xaadim Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Kooku nga xam ne kooku mooy sëriñam maam Cheikh Ibra Fall mi nga tudd sànq. Moo dib sëriñam. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana noon na ma jataay boo xam ne sëñ Tuubaa mas na koo jataayee ci njaarim, nu fekke ko ak njaboot gi, te jataay ba Cheikh Ibra ne fa, faaw balaa jataay baa tas, sëñ Tuubaa dana leen won ne Ibra Fall du seen morom. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko wax, ma teewe. Daldi ne danaa leen ci nettali ay jataay. Daldi ne benn bi, man mii di Mat Lamin Jóob Dagana la sëñ Tuubaa di jàngaloo xasida. Mais sëñ Tuubaa nag bu lay jàngaloo xasida, nii gone yi jàng xasida léegi, loolu la sëñ Tuubaa bëggoon, da nga yor kayit gi di xool. Ndax njàngam xool daa bokkut ak njàngam dëddu, bokkut ak njàngam tari. Ndax ŋàbb kayit di xool, cër yëpp a ngi liggéey, bët yaa ngi liggéey, loxo yiy liggéey, xel miy liggéey, lépp a ngi liggéey. Li nga mokkal di ko tari nag, mën ngay xool feneen sax. Loo ko mokkal mokkal rek, yoral téere bi di ci xool. Ndax sëñ Tuubaa loolu la daan deflu. Sëñ Mat Lamin nag nee ma yor téere bi di jàngal sëñ Tuubaa xasida. Xam nga nag boroom xam-xam la, te boroom xam-xam lu mu yër lu ne rek ma ngi ciy yëraale naxu ba ak arul ba. Boroom xam-xam ay gët la, moo tax ku amee xam-xam ba noppi jariñu sëriñ bi, jàmbaar nga. Ndax xam-xam day ay bët. Ñu baree bari xam-xama leen gàllankoor ba fañ war a àgg ci sëriñ Tuubaa àgguñu fa. Ñenn ñi xam-xam gàllankoor lañ ba war gañ waroon a ànd ak Xaadimu Rasuul jébbal ko seen bopp defuñu ko, te xam-xam rek a leen ko teg, moo leen gàllankoor. Sëñ Mat Lamin nee na may jàng ba àgg, ma àgg si ci bayit woo xam ne tër bi jaaxal na ma ci naxwu bi ak arul bi, waaye ne ñemewuma koo laaj sëñ bi. Ne may baamtu way bi rek bañatee jàll, yem ci. Ne ba mu yàgg sëñ Tuubaa ne ma gees ne ma: Mat Lamin, xanaa foofu dafa am lu mat a defar. Ne laata may tontu rek, Cheikh Ibra fa mu bóofoon la naawe falaan. Ne ko moom mii Mbàkke moo mat a defar, moom mii Mbàkke moo mat a defar, moom mii Mbàkke moo mat a defar. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ca baaxam gu réy ga ak sellam ga, mu daal di tey teg ne xam naa sax su fekkee defaru naa it, ndek defaru naa it, keroog laa defaru. Ndax ku toll ne Cheikh Ibra bu waxee ku toll ne sëñ Bamba ne ko kee mat a defar, ndek defaru naa it, keroog laay door a defaru. Loolu la sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax, jàmbaar ju baax jooje. Daal ne beneen jotaay am na boo xam ne daa am ci mag ñi ku doon laaj sëñ Tuubaa mbubbum barkeelu, ndax nee na sëñ Tuubaa li mu daan sol yére yu weex a ci ëpp. Te su ma saa di bind, bu sëppee xalima gi ci daa ji, mun na ko mu fi tax mu dawal ko ci kayit gi, su xalima gi doxut ci mbubb mi mu sol la koy fopp. Ne am ci mbubb moo xam ne daa ju sëñ bi bind rek fopp na ko xalima gi ci mbubb moomu, daa yu xonq ak wert ak ñuul ak lépp moom am na ci mbubb moomu, ndax moom ci mbubb mi la koy fopp rek sëppaat ci daa ji. Mbubb moomu nag am ci mag ñi mag mu ko topp di ko yalwaan mbubb moomu, mbubbum barkeelu. Ne benn bis nag sëriñ bi di bégle lool, génn toog di waxtaan rek, ne ñu gën di jege si rek. Ne mag moomee nag di gën di jege si rek, ne jotaay bi Cheikh Ibra Fall gi ci ma nga boo fële. Ne muy jege si rek, di gën di moon muuti, di gën di jege si sëñ bi rek, ba mu yàgg rek sëñ bi ne ko jàkk, may ko kanamam, ne ko lu mu woon? Mooy ko Mbàkke day barkeelu ba rek laa doon fàttali Mbàkke, moom laa doon laaj. Ne sëñ Tuubaa ne ko barkeelu ku koy laaj da nga fay wuutal dara. Ne mag moomee ne ñokket dal di daw dem ca jawum njaareem. Mag ñi marché daawuñu ko wax ndax turu tubaab la, ab ja la ñuy wax. Dem ca jaba dal di fay xasab, xasab yu toll ni yi sëriñ bi sol, duñ wax mètre it, xasab la ñuy wax. Dal di jox kiy ñawal sëriñ Tuubaa mu ñaw ko, mu gaaw dellusiwaat, jotaay bi dara soppikuwu ci, lépp sëñ Tuubaa ngi toog rek di waxtaan ak mbooloo mi.
Ne bi mu agsee dal di sukk raam, dal di ñëw. Sëñ Tuubaa won ko xar kanam, mu daal di ne ko: "Mbàkke di li may fii wuuta la ngi nii ci barkeelu bi." Ne sëñ Tuubaa tàllal ñaari loxoom, ne mu dal di cay teg ndimo la mbub ma. Ne sëñ Tuubaa dal di koy aw nii, mel na lu ko tam, dal di ne ma: "Mat Lamin." Ma ne ko: "Mbàkke." Mu ne ma: "Ana ndimbali bu ñu ko door xayma, lu ñu ko war a xaymaa? Maanaam ndimbali bu ñu koy jaay, lu mu war a jar?" Sëñ Mat Lamin ne man ak ñu demee ni nun nu tàmbali bëgg a xalaat, waaye ne Cheikh Ibra daa dal di naaw falaan fa mu boofoon, ne ko: "Ca ba nga ko laalagut, ca ba nga ko laalagut, buñ koy xayma." Waaw, ca ba nga ko laalagut. Waaw, buñ koy xayma, nañ ko xayma ba nga ko laalagut, waaye bi nga ko laalee amatul njëg, kenn mënatu koo jënd. Kon ca ba nga ko laalagut.